Dafa dellu nag jaaju di baamu rek julli ci yonante bi. Li ëpp ci bayit yi nga xam ne ñoo tegaloo yépp dañuy tàmbalee yaa rabbi ànd ak salli wasallim nekk ca mujjug bayit wa. Xër gi mu xër rek ci julli ci yonante bi, muy ñaan Yàlla waxtu wu ne muy dotti teraanga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya. Mu tàmbalee ci saa boroom, sa yonante bi nga tudde woon Ahmad te mu doon la jaamu na nga taamoo ku na la jaamoo, maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm mook mbokkam ya ak saxaabaam ya nga xam ne dañoo nekkoon ñu juba jub te tabe tabe ci seen ñaq ak seen alal te Yàlla tax. Al yaqin day daraja ju kawe kawe ndax weesu na gëmu kese. Saxaaba yi nag ñoo féete woon kaw ci yaqin. Gis nga mu ne yaa rabbi salli kulla hiin, ne yaa rabbi salli fi duhóor, ne yaa rabbi salli kulla haam, nga xam ne waxtu wu ne, jamono ju ne, at mu ne moom ëmb na waxtu yëpp yëpp. Mu ne kon sunu boroom ci waxtu wu ne Yàlla na nga sax di dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokkam yooyee ak saxaabaam yooyee. Mu ne yonante bii nga xam ne moo gënoon a rafet làmmiñ ñëpp ñëpp, te nga mayoon ko nag mu daan téye làmmiñam ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Yàlla na nga ko saxoo dool teraanga ci waxtu wu ne mook mbokkam ya ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo xeroon lool ci topp Yàlla, xer lool ci lépp luy maye ngërëm. Gis nga foofu ni mu tudde suba ak ngoon ak guddi ak bëccëg ak nag fii dawaamin ci sax, di ñaan rek Yàlla waxtu wu ne mu gën a dolli teraanga ak jàmm yonante bi gën mboolem mbindeef yi, te boole ko ko ak mboolem mbokkam yaak saxaabaam yi ko gëmoon, te ci darajaam nga dolli ma nangul sama way wi ak sax sama way yépp ak sama wesar yépp ci gàttal. Suñu boroom sa yonante bi nga xam ne bis bam ñëwee ca Badar ànd ak saxaaba yu baax ya, ca la dagge buumuk gàcce, ca la serale xoli way gëm ñi. Jàmbaare jàmbaare itam saa yu nekk ba mel ne gaynde mbaa raw gaynde, rawante na ca bisu Badar boobee sa yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko dolli rek teraanga mook mbokkam yaak saxaabaam ya. Sa yonante bii nga yebal mu mel ne weer daldi dàq lëndëmi xol yi, maqaamaam sut képp ku amee maqaama fi yow. Yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko dolli mucc ak jàmm mook mboolem kuréelam bi nga ko booleel. Day bëgg a dugg ci xareb Badar ak la ca xewoon. Yonante bi dafa jóg ànd ak ay gaayam ñu di ay tànneef. Moom ci boppam nag bu àndeek gaayam yooyu day mel ne rek weer woo xam ne ay biddiw da ko wër ci wet gu ne. Moom mooy misaalum weer wa saxaaba yi ko Yàlla booleel ñu ay tànneef mel ne ñooy biddiw ya. Ñu ànd nag jóg jëm ci ñu bon ñooñee nga xam ne dañoo weddi Yàlla, am ci ñoo xam ne rëy rek ak bañ ko leen gën moo tax nanguwu ñoo gëm yonante bi, nde xam nañ bu wóor ne ndaw la lu Yàlla yónni, nattable wuñu ko. Bis boobee nag muy ca Badar, te bis boo xam ne nee na jàmmaarloo ga metti na lool, xeex ba metti na lool. Bis la boo xam ne ci la ñuy xamee góor gu ne na mu takkoo ak na mu ñemee ak la ko Yàlla jaral. Bis.
La boo xam ne it ñu jógoon te Yàlla tax leen a jóg, mbégte lañ ci amee ak ngërëmul Yàlla. Ñu jógoon nag bëgg a xeex Yàlla yonante bi, bis ba di seen bisu tiis ak naqar ak bisu toskare ak alkande. Bisu Badar boobee nee na bis la boo xam ne ña Yàlla mayoon ñu gëm te fas yéenee tege ca yoon wa, ca lañ amee texe faw, amee ca ak defaru faw, amee ca tono muy dem àjjana dëkk ca faw di wéy. Bis la boo xam ne képp ku fa teewoon rek te Yàlla tax laa jóg, Yàlla jéggal na la. Ba mel ni sax ni yonante bi waxe woon ne daa mel ni Yàlla dafa ëttu ña teew woon Badar ne leen jéggal nañu leen, duñu leen jàppee ci dara gannaaw tey jii. Bis boobee nee na ñu baax ñi nga xam ne gëm nañ te bëgguñu lu may Yàlla yonante bi ñoo jóg tase jeeg gaa yu bon yooye nga xam ne weddi Yàlla ak gannaawal Yàlla rek mooy seen mbir. Bis la boo xam ne nee na ca la ñu baax ña jóge dem di jàmmaarloo jeeg ñu bon ñooñee nga xam ne ñoo di yéefar yu bañ gëm ak wuyu woote bi Yàlla. Kenn ku ne ci saaba yi daal danga ñeme ñeme ba mel ne gaynde, amee yitte ju kawe lool, te mooy rek ngërëmul Yàlla dong dong moo la ñor, te ngërëmul Yàlla it jaral la lu ne. Ñoom saxaaba yi dañu doon xëccoo deega, kenn ku ne ngërëmul Yàlla jaral la lu ne, nga fas yéene takku di jàmmaarloog noon yi ba ba lislaam di am la mu bëgg, mbaa yow sa bakkan bañ koo fekke, yow nga daanu daldi am ngërëmul Yàlla buur bi. Sopp daal yonante bi ak bëgg koo yëkkatile lislaam ji ko Yàlla yónni tax na ñoom ñëpp ñu doon xëccoo deega, kenn ku ne fas yéene dema dem ba jeex tàkk, mbaa yonante bi mook boroomam ñu bokk am lañu bëgg. Mu ne nag saxaaba yi dañoo dal di taxaw temm temm ci xeex ak noonu Yàlla yooyu nga xam ne yonante bi Yàlla baaxe woon na ko, xamal ko fa xare bi mujj ak ñi nga xamee ne ci kilifa yéefar yi ñoo ca nara daanu dee. Kenn ku ne sax Yàlla xamal ko fa muy daanoo fa muy deexe, mu daal koy wax fa saasay saasa njëkk sax loolay am. Kon nag saxaaba yi, góor Yàlla yi, ñu ngi noonu di jàmmaarloog noonu Yàlla yooyee bu mujj nee na pënd bi yëkkatiku yëkkatiku ci seen diggante ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar yi Yàlla yi te ñeme ñeme baraw gaynde. Pënd bi yëkkatiku seen digganteeg ñu ragal ñooñee, ñu nasax ñooñee. Yàlla dafa tëbb yonante bi ak i gaayam ay malaaka yu ànd seeg ñoom ci xeex bi. Yàlla tàmbalee ci 1000 di dolli nag ba ci 5000. Malaaka yi ba ñu ñëw dañoo war ci ay fas yu bule, bule bokkut ak bula. Ñoom malaaka yi ñu amee ay kaala yu weex wala ay kaala yu puur, kaala ya yooru ca seeni gannaaw. Yàlla nag daa yebal malaaka yooyu ngir dalal xoli jullit ñi, du ngir malaaka yi xeex dëgg-dëgg xeexu malaaka, ndax dooley menn malaaka rek xajul ci ñooñee. Ci misaal, Jibril dong ba ko Yàlla digalee alak niti waa Loot, dane buréet seeni dëkkukaay ba ca kaw, mu xalab ko la féete woon kaw féete suuf, mel ne yow mu sëgg far ab dërëm siggi xool ba xam fa féete kaw ca dërëm ba Nga xalab nag dërëm ba mu daanu fa féete woon kaw féete suuf. Kon malaaka yi teew ga ñu teew foofee ca Badar du ngir xeex dëgg-dëgg xeexub malaaka, dañoo teew mel ne ay soldaar yi nit, xeexub nit, baril limub saxaaba ya, dalal seeni xel ni sunu boroom waxee ne id tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin. Loolu mooy ba mu leen tëbbee 1000, ba mu jàllee ba 5000 nag mooy la wax ca Ali Imran ne id taqulu lil muminin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al malaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tuukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al malaikati musawwamin. Mu ne nag wa ma ja'alahu llahu illa bushra lakum wali tatma'inna qulubukum bih wa man nasru illa min indillahi al azizil hakim. Ca dëgg-dëgg jàpp ñu woon ne xeex dana am. Yonent bi itam woote wutoon ne nan dem ca xare ba woote dogu. Li am daal mooy yonent bi dégg na ne Abu Sufyaan ànd naag gëléem yu bari, yóbbaale alal ju bari, ñu wuti ay marchandise nañ ko daan wutee, te mu ngi ñëw nag ànd ak alal ju bari joojee ak gëléem yu bari yooyee, te nit ñi mu àndal moom bariwuñu, nit ñu néew la àndal. Mu ne nag saxaaba yi nan dem kari leen jot ca alal joojee def ko ci yoonu Yàlla. Nga xam ne ba ñuy jóg ñoom yonente bee ki gaayam 300 ak nangam rek lañu, te yaari fas dong moo ca nekkoon, fasu Miqdaad ak fasu Zubayr. Ba tey gëléem ya yoroon taxuleen a bari, dañu doon awante ñett ñu ne ñooy awante genn gëléem, bu kee waree ba yàgg wàcc keneen war. Abu Sufyaan ma nga xamee ne nag moo jiite woon njëgg moomee, ba mu yëgee ne ngën ji mbindeef mi ngi ànd ak ay gaayam bëgg koo kar mook alal jaag ñam àndal, dafa daal di yónnee ci waa Màkka yëgal leen ne leen Muhammad jóg na kat ànd ak gaayam ñi ngi may kar, daal leen di ñëw xettali seen alal ju bari ji, lu ngeen jàppoon rek bàyyi leen ko, lu ngeen man dal leen koy def. Waa Màkka itam daal di waaj waajtaayu xarewu mat a mat, mat nañ 1000 mbaa ñu ëpp ko. Yàlla dogal nag far Abu Sufyaan moom raw wéeg gëléem yaag marchandise ma. Waa Màkka nag ñoom dogu rekk ci taseeg Muhammad xeex ak moom, ba Yàlla dogal nag xare boobu am ca na ko Yàlla dogale. Sunu boroom dafa namoon yonante bi ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i saxaabaam amee tuyaabay jihaad, gàddu itam jaloore ja, nde bu sooboon Yàlla ñépp gëm ko, bu ko sooboon it malaaka ya mu yebal mu wax leen rekk ñu far benn yoon yéefar ya ñu jeex tàkk, yonante bi noppalu mook ay gaayam. Waaye nag Yàlla lii moo di ak nammeelam, noona rek la doxale. Dafa am nag wuute gu rëy rëy ci ndax malaaka yi bañ wàccee ca xare Badar ba xeex nañu am xeexuñu. Am ñu wax ne malaaka yi fuñ mën di dem ci xare yonante bi itam daawuñu xeex, waaye foofu ci Badar moom ca dëgg-dëgg xeex nañu. Ñoo wax ne nag malaaka yi mësuñoo xeex ci benn barab ci xare yonante bi ba ci Badar xeexuñu, dañ cey boole indi ay tomb yu bare bari di ca Leeral seeni tegtal. Waaye Ibnu Abbas moom daa ànd ci ñu wax ne rek malaaka yi ca Badar xeex nañu. Waaye man nga ne kon buñ xeexee itam dañoo xeex xeex bu mel ni rek xeexub ñañ ñëw di leen dimbali si, maanaam xeex bu mel ne xeexub saxaaba yooyee. Mu ne Jibril mi xaritub ngën ji mbindéef bokk na ci malaaka ya teewoon Badar, waroon naar góor wu tudd Xayzoom. Li ñuy wax naa yonante yi ak nit Yàlla yi, xam gi ñu xam Yàlla ak nañ koy ragale, tax na yonante bi li ko Yàlla xamalul lépp ci ngañaay ak ndam lim koy defal ci xare bi, teewul da doon liwaayu Yàlla di ko ñaan, di ko ñaan naa ko sunu boroom, boo seetaanee kuréel su néew sii day ba ñu faagaagal leen, boo amati ko la jaamu ci kaw suuf. Ba Abubakar naa ko ñaan yi doy na, toroxlu gi doy na, Yàlla dana la may li nga bëgg, may na la ko ba noppi. Boobee nag da yonante bi ne gàyyi, maanaam xaw a nelaw tuuti rek, naka mu yeewu nag ne Abubakar bégala bég, seen naa Jibril mu amee kaala gu buur, jàpp ci laabi fasam, nekk diggante asamaan ak suuf. Yonante bi ne bi mu séenee Jibril muy ñëw war ci fasam woowee, Jibril da ko làqu as ndiir. Yonante bi ne ma gisaat ko ay bëñam moom Jibril mel ne dafa taq pënd, maanaam ku yëngatu ci lu ko ñor lool ba kanamam fundooñ, bu fekkee ne ñëbut gémmiñam dafa xaw a ŋa, boo xoolee bëñ ya mën naa xaw a taq pënd. Ne noonu la ko Jibril feeñ waatee bi mu làqoo as ndiir. Yonante bi ne Abubakar, Jibril nee na ma boobee ngay ñaan rek la Yàlla nangu sag ñaan, dal ma yebal man ak ñi ma àndal. Absir ya Aba Bakr, hada Jibrilu mutaammimun bi imamatin safraa axidun bi inaani farasihi bayna alsamaai wal ard, falamma nazala ila al ardi taghayyaba anni saa, tumma talaha ala tanayaahu an naqon bi firi pënd, yaqulu ataaka nasrullahi id daxawta. Axrajahu albayhaqiyu fi dalail. Sëriñ bi wax na ko ca almimiya ne jaa'u li badrin wa fihim xiina jay'atihim jibriluhu fawqa hayzuma alladi hajama wa naqu fawqa tanaaya qailan biridan hayzumu saari wa xayrul xalqi baadu rama. Mu ne ñu daal di gaawantu njëkkante jëm ci jàmmaarloog noon ya, yore seeni jeesi ak seeni xeej, topp ci gannaaw ilimaan ju màgg ji nga xam ne moo di ngën ji mbindéef, ndax rek bëgg Yàlla may leen defaru faw, may leen texe faw faw. Ba mu tuddee Jibril ci malaaka yi, mu jàll ci nit ñi, njëkk a tudd Abu Bakrin Siddiq ne moom it teewoon na Badar. Mu ne moom mboolem ñi nga xam ne ñoo gëmoon yonante bi, dëggal wooteem bi, moo ca jiitu ñëpp ñëpp, na mu dëggale woon moo ca rawoon ñëpp ñëpp. Muy ku Yàlla defal lool tawfiq, di ko xam ne dafa amee woon yaqiin ba nga xamee ne daa mel ni Yàlla da ko won mbir yu làqu ya mu jàkkaarloog ñoom ba tax mu amee jooja yaqiin. Di ko xam ne moom rek gannaaw Yàlla moo wetli woon yonante bi, moo nekkoon nag yonante bi ca xuntima ba yonante bi gàddaay te ànd ak moom, te mu rafetal lool muñ ga ak taxawaay ba Foofee ca xuntima ba Yàlla tudd ci Alquran: id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fil ghaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Gannaaw Abubakar mu teg ca Omar ibn Xataab, ne bokk na ci ña teewoon ca Badar, di koo xam ne ku ràññi ko woon la ci wee ndigal. Te mu ne Omar doy na ndam bépp jullit, jullit bu ne mën naa damoo Omar, mën na koo tiitaroo. Muy ko Yàlla ak yonante bi bégaloon ci am lépp lu di aw yiw ak lépp lu baax, xamal ko it ne ko am nga lépp lu yiw tey ak ëllëg. Mu teg ca Usmaan Ibnu Affaan, dañ ko daan wax Dunnu Rëy ni borom yaari leer, ndax yonante bi da ko joxoon doom bu jigéenam bu tudd Roqiya, mu faatu, mu jox ko Ummu Kalsoom, mu faatu, mu ne ko su ma amoon keneen jox la ko. Law kaana hindi taalisatun la zawwajtukaha. Law kaana ji li tax amul at mooy indi bi nga xam ne moo jaar digganteem ak taalita. Fu mel noonu mën na law kaana, mën na law kaanat. Ba tey Usmaan mooy ka nga xamee ne ba ko yonante bi di bégal ci ne ko bokk nga ci waa àjjana, te caa boole woon ne ko waaye yow nag daañu la nattu, nattu bu tiis. Yàlla nattoo ko ñu gaw këram googee, maanaam wër ko ndomba diirub 50 fan yoo xam ne benn la manqué. Ñu mujj ñaaj kër ga, fekk ko muy jàng Alquran, ñu daal di koy rey. Nee nañu booba saaru Albaqara la doon jàng, ba deretam di tuuru, am na ci lu sotti ko ci kaw wax Yàlla ji mu ne fa sayakfikahumullah. Fekk na booba it dafa wooroon boole ca. Moom la sëñ bi wax ci arraiyana: wa min qawaariqihi an saala min damihi alal kitaabi layaadun fiihi indaaru. Li mu ne nag Usmaan mi bokkoon na ña teewe woon Badar, xolam kat moo fa teewoon waaye jëmmam ci boppam teewu fa woon, ndax doom yonante bi mu yoroon muy Ruqiya moo tawatoon, yonante bi ne ko toogal toppatoo ko, loolaa ko teewoon a dem Badar. Bi Yàlla defalee yonante bi ndam lu rëy loolee ca Badar, ñu am ca alal joojee, ni ko Albuxaari yi waxe, dane yonante bi dane Usmaan: inna laka la ajra rajulin mimman shahidaha wa sahma. Am nga tuyaabay góor ña fa teewoon di xeex, tey daa lay sédd cër bu toll ne cërub ña fa teewoon di xeex, maanaam alal ji loolu la ko cay sédd. Nee na ñàkk gi jëmmi Usmaan ñàkk teew ca Badar te xolam teew fa, sëñ bi wax na ko ca Almimi yene: wa fihimul xulafa siddiqu ma Omarin utmaanuhum ma aliyin bughyatil ulama id qalbu Utmaana fihim kal guzaati maan amma talaatatu fal idhaaru mam bahama. Mu teg ca Ali ibn Abi Talib ne moom it teewoon na Badar. Mu ne moom la yonante bi joxoon soxna Fatima, mu am ca Alxasan ak Alxuseyn ak ñeneen ba sët yonante yi ñu ngi soqikoo ci ñoom. Alxasan ak Alxuseynu duñu ay cheikh, Alxasan moom ak Xuseynu. Mu ne Aliju doonoon koo xam ne bu yonante bi dee dëkkub xam-xam moom mooy bunt ba. Addis bi andi loolu am na luñ cey wax, waaye sëñ bi ci boppam daal moom tudde ne Aliyu baabul xoloom, ni mu ko waxee fii ne baabul xoloomi wal xatan, ak ca arraiya bam naa baabul xoloomi Abu sibtayni Thumma lahu hudal mala wali xayril xalqi lim daaru. Mu ne it Aliyu doonoon ku ràññi ko ràññi ko ci njàmbaar, mel ne gaynde rek ci nooni Yàlla yi. Ba tey njàmbaaram googu sëñ bi wax na ko ci ay barab bi barab, ni ki ci arraaya mu ne lahu shajaatu wal irfaanu ma sharafin wal xubbu wal qurbu wal unsu wal jaaru. Ne Yàlla dafa dogaloon ne dana ko feeñal moom sëriñ bi, mu wóotu yonante bi doon jëwriñam ci kaw suuf. Mu ne nag ba Yàlla mayee yonante bi mu xare Badar ba daan noon yi rek, ca la ko defale woon moom itam mook mboolem ñi ànd ak moom mucc faw, duñ gis mukk daray njàqare, duñ gis coona, duñ gis toroxte mbaa kersa, du tey du ëllëg, duñu am lu ñuy jàq ka tiit, duñu am lu ñuy rëccu mukk mukk. Ba yonante bi xaree Badar rek ba daane ay noonam ànd ak saxaaba yooyee, booba lañu nu bayaale maak ñi ma àndal sunu sas ci jihaat ak ngànnaay. Man ak ñi ma àndal amatunu wàll ci jihaat ak ngànnaay. Ba yonante bi àndeek saxaaba ya xare Badar ba daan noon ya am jaloore joojee, lama Yàlla dugal ca jaloore joojee maak ñi ànd ak man, wàcce nu jihaat ak ngànnaay. Maak ñi ma àndal daal jàmm rek lañuy am, ak jamono ju teeye teey, jamono ju fees dell akuk jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ñu nangoo nangu, ak saxoo liggéey, liggéey yu màgg màgg yu ñu nangoo nangu, sunu mbir di yéeg di yëkkatiku jëm ca kaw li kaw rek ba àjjana, amut fu muy yem. Kon yéen ñëpp nanu ànd ngeen dolli ma santle Yàlla, nanu ànd dollee sant Yàlla ci mucc gi munu defal faw nu mucc ci noonu Yàlla yi, mucc ci ay àdduna ak àllaaxira faw faw. Te mu ne loolu lépp kat Yàlla ma ko defal maa ngi yéen ci darajey ngën ji mbindéef, mooy li mu ne bil mustafal muqaddami. Sëriñ bi ci boppam Yàlla da koo teel a xamal yoon wa mu ko tànnal jëm ci Yàlla rek ak di ci jëmale ña nga xam ne ñoom la Yàlla nar ci ñoom texe. Kon jihaatam gépp mi ngi jëm ci xam gu rafet rafet, topp Yàlla topp gu sell sell, ak defaroog defare. Nee na it ba mu feeñagul rek la ko Yàlla notaloon ay noonam, nga xam ne kon ay noonam léewtoo rek moo mën a am, waaye ba ko Yàlla daaneelee ay noonam, notal ko ay noonam, booba feeñagul ci kaw suuf. Te mu ne loolu benn la ci juróom yaar yoo xam ne daa bokkoon ci mujisaati ngën ji mbindéef. Mu soob Yàlla nag mu yeexe mujisaat yooyee, feeñalu ko ci yonante bi ba agsi ci man nag feeñal mujisaat yooyee ci man ñu juróom ñaar. Wa fiya sabuhu mujizaatin lir rasul qad zaharat wa qablaha fustu bisuul. Galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man xada.
Man ngaa delluwaat ci Irwaa un Nadim fa ko sëriñ Muhammad Al Amin Diop indee, mbaa nga dellu ci xasida yi fa ko fa sëriñ bi indee. Juróom-yaar yépp ñëw na foofa, waaye daal ba mu ci jëkk a tudd mooy bii, mooy notal gi ko Yàlla notal ay noonam njëkk muy feeñ ci kaw suuf. Déggal li mu wax rek ba ko ndaw la toogaloon France ca Mauritanie laajee laaj bu demee nii. Ndaw loolu dafa njëkk a laaj Cheikh Sidiya Baba ak Cheikh Saxdu Abihi ne leen jamono ji nga xam ne nasaraan yi ak ñi demee ne ñoom dañoo am doole te jullit ñi amuñu doole, te mel na ne nasaraan yi aay wuñ leen seen diine ci zahir. Mu ne day laaj yaari kilifa yooyu luy àtteb jullit ñi jóg wax ne dañuy jihaat ak nasaraan yeeg ñi demee ne ñoom. Ba yaari kilifa yooyu tontoo, ñu fab nag seen tontu wan ko Sëriñ Tuuba, bëgg moom itam mu ñetteel leen wax la mu cay wax. Sëñ bi daal di bind lii: maa katabahu shaykhaan mutawajjihun ila al awliyaai wal ulamaa alladina yukaabiduuna gayrahum, wa amma kaatibu hadihi al xuruf ja'alahu llahu taala baaba sahaadati wal bishaarati wal ma'ruuf, falam yatawajjah ilayhi shay'un min hadha li annahu faraga min fitani dunya wal axirati xaama kasash, falawla faraaxuhu min addunya la ata bi jawaabin thalith, walakinahu saara mimman qiila fihim bal ahyaun inda rabbihim yursaquun. Sëñ bi dane yaari kilifa yooyu def nañu seen waru gar, ndax loolu lañu war a wax, moom lañu sañ a wax. Waaye man dama bokkatul ci waa àdduna, maa ngi bokk ci waa àjjana. Ci atum 1320 ci gàddaay gi la Yàlla jeexal sama coona, jeexal samay fitna, jeexal sama jihaad, boole ma ci ña dee ba dekki ba nekk ci biir aljanna, ñu leen di berndeel rek rek, ndax li ñu di ay shuhadaaw, maanaam ñu joxe seen bakkan ci yoonu Yàlla ba Yàlla nangul leen. Mu ne budul woon ak loolu danaa tontu ni nga xam ne moom la yaari kilifa yi tontoo. Daal di bind ci suuf nag katabahu qailuhu Ahmad ibnu Muhammad ibni Habibillah xasamahu llahu taala wa kaana lahu wa tawalla. Teg ci it subhaana rabbika ba mu daanu ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam. Sëriñ bi moom yàgg naa bind ne fi ko Yàlla jaarale ci xeeti nattu dafa mettee metti ba gën a metti faatu. Foofu Yàlla jaar ak moom nag nee na moo di ak deexam, di ak dekkeem, di xisaabam nga xam ne Yàlla xisaab na ko ba àggal. Jëmmum rek nee na moo desoon ci àdduna di wax lu baax, di ko def, di awale ñu nar a texe ci yoonu texe ñu jëm ci Yàlla seen boroom. Waaye moom nee na Yàlla atteetu ko atteb waa àdduna, da ko atte atteb waa ajana. Waxoon na ne amattani xatta daxaltul barzaxa falyahabu xan kulli suu'in barzaxa. Ak la mu leeraloon ca tasawudu zixaar ne chakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Ak la mbindoon boroom daaru wax ko ne ko jottali ma taalibe yi ne leen Yàlla xisaab na ma ba noppi, amat lu muy seet bu ëllëgee ci man.
Kon nee leen bu ma kenn yotati addiya te fekkut mu fay ay borom ak i àqam ba noppi, ndax bëgguma ëllëg Yàlla di xisaab keneen te sama jëmm ji tax. Ba tey déggal li mu tontu tubaab yi ba ñu ko tuumaalee ci dajalay ngànnaay ak bëgg a jihaat ak ñoom, dogu itam ci génnewaat ko ci gannaaw ba ñibbisee bàyyi ko ci tukkib géej ga. Ñu ne ko yow ba tey yaa ngi dogu ci ne Yàlla rek moo la yilif, doo nangu keneen yilif la, boole ci nag di dajale ay ngànnaay bëgg a dal ci sunu kaw. Mu ne leen li ngeen wax ne nanguwuma kenn yilif ma ku may Yàlla, loolu rek ay dëgg. Yàlla dong dong la am ci kilifa, moom rek itam laay nangu kilif teefam. Jihaad jiit damay jihaad yore saay ngànnaay boole ci, waaye sama jihaad moom weesuwut jëm ci Yàlla ak jëmale ca ku Yàlla nar ci moom texe, ci kaw nag xam-xam bu sell ak topp Yàlla gu rafet. Sama jihaad weesuwut jëm ci Yàlla ak jëmale ca, te lépp aw ci kaw xam-xam bu rafet ak topp Yàlla topp gu rafet. Axrajtumuni naatiqiina bi annani habdul ilahi wa innani la mujahidu. Di tax nga jàng wa innani, laam gi ci mujahidu moo ko waral. Wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa habdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Kon wax na bu wér a wér ci xëppati ne moom day jaamu Yàlla buy liggéeyal ngën ji mbindéef, tey jihaat nag ci yoonu Yàlla, waaye jihaatam moom weesuwut jëm ci Yàlla ak jëmale ca jaamam ña Yàlla nar ci ñoom texe, te lépp mi ngi koy sukkandikoo ci xam-xam ak ragal Yàlla. Foofu nag fi la daldi leerale yan ngànnaay lay jihaate. Mu daldi ne sama jeesi moom mooy tawxiid, xam-xamu tawxiid mooy sama jeesi ji nga xam ne ci lay dagge doqi ñi nga xam ne ñoo ñeme Yàlla ba di ko lim di ko waññi naa ñetti Yàlla ak nangam ak nangam. Sayfi lazi yafri tula man tallatu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Tekke ne samay kënu yi nga xam ne nag ci laay dàqe noon yi, te kënu yi may wax moo tax lu ab noon dëng-dëng damay ragal ba day daw di ma làqu. Nee na mooy alquran, alquran mooy ay kënoom. Wa madafi'il laati biha anfil ida wa biha yufaariquni xaniidun qaasidu. Dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxsixu maa yuridul maaridu. Yàlla teg ci ay xeejam ne samay xeej moom mooy hadis, hadis mooy samay xeej. Amma rimaaxi fal ahadiisu allati waradat xanil maaxi wa ni'mal waaridu. Teg ca ay fettam ne ay fettam moom mooy xam-xamu fiq muy sharia. Amal furuuxu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi innal furuuxa zawaidu. Mu ne itam am naa li ñu wax aw rek, rek mooy koo xam ne moo lay gëstul secret yi, te mu daa am solo lool ci xeeti xare yi, rawante na xare yi xew léegi ci sunu jamono jii. Mu ne sama rek di ki may gëstul secret yi di ma ko déey mooy xam-xamu tasawuf.
Ama allazi yatajassasul asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu. Gannaaw bi mu leeralee nag ngànnaayam yooyu ak jumtukaayam yooyu ba noppi, lam ca teg moo yéeme lool lool. In kaana lil a'daai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu. Bu fekkee ne noon yi dañoo amee ay ngànnaay yoo xam ne tax na am ñu leen ragal it day, man day samay ngànnaay mooy yi ma tudd rek. Ngànnaay yi ci laay jihaate ak ku ma man di jàmmaar lool, yi rek mooy samay ngànnaay. In kaana lil a'daai aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu.